Bees tàkk daal dina am ci dossier Serigne Assane Mbacké Khelcom. Ginnaaw si nag janoom ak enquêteur yi le, moom nag Assane Mbacké Khelcom mu daal di nag nangu ni moo daal di def li ni mel ci tuuma yi ñu ko doon amal ci kawam, wax ni rek moo sàkku ñaari xale yu góor yooyee. Kaddu yu mu njëkk yëkkati rek bokk na ci li ni mel mu def ko, daal di wax ni rek lu am la te weddiwu ko benn yoon. Yéenekaay bi di Libération moo fësal xibaar bi lee ginnaaw si Assane Mbacké Khelcom bu mu janook enquêteur yi lee. Ginnaaw bu mu nangoo li mu def, Serigne Assane Mbacké Khelcom ñu ngi koy toppee rek boole ay doole ginnaaw si nag bi nga xamante ni ngir def ay ñaawteef muy association des malfaiteurs, waaye itam ci wàllu pédophilie, maanaam di sàkku tout tànk yi, wàllu proxénétisme itamit bokk na ci doole boole ay jigéen ngir ñu def ñaawteef di jaay seen bopp, waaye itamit loolu la ñuy duppee acte contre nature, rawatina tamit viol yi nga xamante ni seet nañ ko mu koy def ci ay gone. Ba tey ci ay kàddoom, moom Serigne Assane Mbacké Khelcom daal di ñëwaat rek ci passé, mu wax ni ci atum 1996 moom dañ ko daal di sàkku, moo waral nag mu dund li ni mel ci wàllu pédophilie. Loolee nag moo ko topp ba jamono ji nag mu daal di def li ni mel xale yii lee. Loolee waral nag mu daal di dajale ñetti gone góor yooyee daal di def ñaawteef boobee seen kaw, wax ni nag jamono joojee mu la doon sàkku nag utilisé wul lii di préservatif, moo waral nag li ni mel daal di metti ci gone yooyu yëpp. Mu wax ni nag jamono ji li ni mel moo ko def te nangu na ko. Ci kanamu enquêteurs yi, moom Serigne Assane Mbacké Khelcom mi ngi jeexale ay kàddum di ñaan njéggal, waaye tamit di wax ni li mu def metti na lool ci gone yile, waaye tamit jàpp nañ ni yoon dina def liggéeyam ngir rek ku nekk xam fu war nekk di mu jekki gëtëm.